Ñëw rek joxe sama participation ci wax ji nga xamante ni Serigne Moustapha Diop al Kokki wax na ko. Gis naa nag ñu baree bari ñi ngi jóg di dal ci kawam. Man nag bokkuma ci ñiy jóg di dal ci kawam, ndax sëñ Moustapha Diop ay waxam dama cee dégg ñaar. Benn bi ci côté xasida yi la, googu moom damaa jàpp ne dafa juum, kon dama koy dogal foofu ngànta. Feneen fi muy wax ji muy wax ci yoon wi ba naan ana sëriñ bi, ñun dañoo mar di référence yeneen i tariixa. Loolu it damaa jàpp ni wax ji muy wax xëy na niveau bee kawe wala ñun suñu niveau moo suufe ba mënuñoo dégg dëgg-dëgg li mu bëgg a wax. Waaye jubluwut a laaj ana Serigne Touba, waaye daa jubloo laaj ana ñun yoonu murit, ñun taalibey Serigne Touba yi, ñun ana ñu. Yaakaar naa loolu la jubloo laaj. Loolu nag dama naan aw jàjj la pour mu jëm, maanaam aw jàjj la, ndax aw fas da Wolof Njaay day wax ni fas lu mu daw daw dees koy làbbali, te loolu yi damaa jàpp ni dëgg la. Sëñ Moustapha Diop foofu côté googu li mu ci wax lépp dama cee ànd ak moom, parce que bari na ñoo xamante nii li ñu war a def mooy di wax kan mooy Serigne Touba, di jàngale am njàngaleem, xamle Serigne Touba, waaye duñ ko def. Ñu baree bari dañuy dugg seen ruq. Ñenn ñi ci nekk ci TikTok bi ci ay challenge la ñuy topp 12 mois. Buñ déggee kenn ku génn wax dara ci sëriñ bi, ñu baree bari dañ lay déglu ngir tontu la, waaye dégluwuñ la ngir dégg li ngay wax. Ñu baree baree bari seen ruq la ñuy déggu ba dégg kenn wax ci sëriñ bi dara rek ñu soog a génn. Ci ngay soog a xamee sax ka ni ñii ay murid lañu, te loolu dafa warut ab murid. Dañoo war di njàngale njàngum Serigne Touba, jéem a gëstu ji lan la Serigne Touba wax, di jéem seen nàmpatal suñu njaboot. Gone bu juddoo nekkum murid, nga ni ko kii mooy Serigne Touba, lii la fi bàyyi, inna laa minna la ayna muridullahi, moo xam kan mooy Serigne Touba. Waaye da ngay bàyyi sa doom mu nekk ci lu ko neex. Ñu baree baree bari boo yi nekk ci mbedd yi naan ay kàkk lañ, dañuy samp, dañuy dóoru, dañuy kii, ñoom ñëpp ay yoonu murid lañuy mbubboowoo. Lan moo gën a salta loolu? Ngay xool nit ki muy mbubboo Serigne Touba di def lu doye di loo xamante nii mënoo koo gis ba nawee ci Serigne Touba. Nit di taxaw di ko wax, ay nit di jóg génn di dal ci kawam. Pourtant mën ngaa dugg ci biir TikTok bi nii di ko tontu, di wut ay vie ak a wut ay sem, mais boo làqatoo sa roq da ngay xam ne dëgg-dëgg kii li muy wax dëgg la. Beneen bi mooy li mu wax ci côté xasida yi, loolu nag dama ko ciy dogal ngànt. Sëñ Moustapha Diop damaa jàpp ne daanukat la, ndax buy wax da ngay boo xoolee image am rek da ngay xam ne kii wax dafa daanu. Beneen bi mooy li nga xamante ni wax na ko ci xasida yi. Xasida yi foofu damaa gëm ni sëñ Moustapha Diop xëy na daa daanu rek. Waaw, man damaa jàpp ne dafa juum, ndax sëñ Moustapha buy wax da ngay xool xar kanam nga xam ne kii ab daanukat la. Xasida yi Sëriñ Tuubaa dafa wax lu leer, karaamatul xattu yeddi la wax. Sama kéemtaan du dem gi ma dem Gabon ñibbisi, du 33 ans yi ma def ci loxoy nasaraan bi, du dem gi ma dem Maayomba ñibbisi, du julli gi ma julli ci géej gi, loolu du karaama. Sëriñ Tuubaa nee na sama karaama mooy sama mbindum loxo mi nga xam ne xasida yi ma ngi ko doon jëlee ca lawful mahfuus. Kon kii jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi moom moo gën, wala jamono ji mu koy jàng moo gën keneen ku dul moom, te moo ko raw fa Yàlla. Ndax Sëriñ Tuubaa li mu bind, yaakaar naa ni nit ku liiburoon nga jox ko ay këyit, jox ko encre, jox ko xalima, jox ko daa, tëj ko ci néeg buñ kilimi, mu def temps bi mu def wala temps bu ko ëpp 100 ans bu ko toogoon di bind, mënul bind lii Sëriñ Tuubaa bind. Ci koo xamante ni amoo woon lii warte, da nga nekk ci loxoy jàmbur, këyit yi disponible lu baree baree bari disponible, nga bind 7 tonnes 500 ci li feeñ, te liñ suul ak li des ci géej gi kenn xamul nuñ toll. Kon sëñ Moustapha Diop foofu dama ko ciy dogal ngànt. Waaye nit moom nekkul ni da ngay jóg rek di ko tontu ngir bëgg koo tontu.